Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk la Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo leen di nuyu, di leen ziyaara. Bëgg a partager ak yéen nag histoire boo xam ne daf ko dund depuis 2006, mu marqué ko lool, ma denc ko ci sama xol lu yàgg ba mënatuma koo muñ, ndax yu bari ma bëgg ko nag nettali samay bokki taalibe ak samay wóllëre rek, samay xarit ak mboolem ku bëgg lu baax man koo dégg ngir nga jariñoo ko, ndax lu am solo la. Yàlla dafa dogal 2006 dafa am benn épicerie bu nekkoon fii ci hôpitalu Ndaamaatu, jàkkaarloog pharmacie Omar Niass, kuñ daa wax Seex Kan Rastaman daan fa jaay. Épicerie bi doonoon épicerie bu dox lool, ñëpp di fa jënd see, mu doon garam place tim. Ma dem ak sama oto ba ay maanaam 10 heures jàpp 10 heures et demi, ma ñëw ci épicerie bi di jënd, fekk fa ku ñuy tudde ab dof ci waxinu Sénégal. Waaye dama jàpp ne dof la fii fi nit ñi, waaye nit la fa Yàlla. Mu ngi sol ay sagar, yor ab saag boo xam ne fenn fu ne ñu ngi fa takk findi feer. Waaye bi ma jëndee bay bëgg bay génn laa ko gis mu ubbi saag bi, laqarte benn morso bu set, ndekete morso bi alxuraan la lëmës, daal di tàmbali di jàng. Ma wax ci samam xel man ne dof boo xam ne de saytaane la àndal, bu yoree alxuraan du ko waggar ni mu ko war a waggaree, mën na koo teg ci suuf, mën na koo teg ci sën, mën na ci sax toog. Waaye kii nga xam ne daf yaram wi dafa niixul ba noppi, mu yor alxuraan ba noppi lëmës ko ci morso, dugal ko ci saak, kii day lëf la. Fi may waxe loolu rek mu mel ne moom dafa tontu, daf maa tontu daal ne ma ndax dooma may ma jënd lu ma reere. Ma ne ko fii nag loo mën a reere amu fi épicerie bii, ndax ay caagiri ak i pomme ak i orange ak yooyu ak i boisson rek moo fi am. Waaw, te ñiy jaay lekk maanaam fii jegewuñ fi. Ma loolu lépp booba maa ngi koy nax ngir bëgg ko yóbbu sama kër rek. Ne ko tee ngaa ñëw, man sama kër a ngi fii rek ci ginnaaw hôpital bi, buñ fa àggee ñu defal la nga reer, nga fa naanaale fa ba suba. Mu daal di ree daal ne ma ah sëñ bi, man ndax defe nga ne neex na maa xajoo, ah melokaan wee tax du ma neex a xajoo de. Ma ne ko ah kay, man mën naa laa xajoo, ndax dama la jàppee ne ku ma bokkal ndey ak baay. Seex Kan sama xarit la ndeysaan, ndax dama fay jënd lu bari, daal may xëcc nii ne ma sëñ bi ma gis la, ma ñëw mu dey ma ne ma ah nit koo xamul nag fu mu wéree dee de, wax dëgg Yàlla di ko yóbbu sa kër te yoru njaboot wóorut. Waaye man nag may nit ku dëgër bopp koo xam ne aw fit moom dama ko judduwaale, lépp lu ma bëgg a def ci lu baax maanaam ragal du tax du tee ma def ko. Waaw, moom Yàlla may sàmm rek, ndax aw fit moom Yàlla dogal na moom tubaarkal la. Ma daal di gëmm rek ñëw ne ko man daal boo bëggee ma yóbbu la sama kër nga reer fa fanaan fa. Fi may waxee noonu rek ndeysaan mu mel ne daf ma yëg daal may nangul. Ma daal di koy dugal ci sama oto, ñu ñëw ci kër gi. Bi ma ñëwee soxna si nga xam ne ayewul moom lekk, ayewul togg, moom bi mu gisee waa ji daa dugg ci ab néegam ak i doomam tëj moom, ndax xam na ne moom andi naa ci kër gi nit koo xam ne daa jàpp ne dafa nitoo diku. Ki ci des it mënu koo ñàkk bañ a jox reer ndax sama ndigal la. Waaye ba mu ko joxee reer ba waaj a tàmbalee reer la ànd ak njabootam moom tim fàttu ci néegam. Ma toog ci saal bi ci suuf jàkkaarloog moom ci néeg bi mu nekk di reer, di ko bàyyi xel. Mu reer tuuti nag la lekk ndeysaan, daal di may woone ma dafa bëgg a jàpp. Ma wan ko robinet bi ne ko mën ngaa jàpp fii. Ba mu jàppee ba noppi ma toog ci saal bi di ko bàyyi xel ndeysaan, mu daal di tàmbali di naafila, tàmbalee bàqara, di tari alxuraan ju set wecc, ju leer naññ, ba man fi ma toog maa ngi jooy. Te xam naa ne lu néew la nelaw ci guddi gi, ndax man bi may mujjee yëg ne mu ngi naafila boobu guddi na, te man booba for naa bët, ndax booba man ci saal bi la tëdd, ndax bëgguma koo bàyyi mu tëdd ci kër gi rek te contrôlé wu ma ko, xool ko ba xam mooy kan wala lu mu doon. Waaw, ndax loolu moo gën a dal samam xel daal, ndax njaboot gi ci kër gi gis nga ñoom dañoo teel a tëri ngir ragal ko. Muy naafila ndeysaan, bi nga xamee ne bët set jot na nag ndeysaan, mu teel a yeewu lool julli fajar ndeysaan, daal ne ma nag damay julli fajar, ma di ko naxtaan ba mu toog, bañ defal ko café, jox ko mburu ba mu ndékki ba noppi. Ma di ko naxtaan rek naan ko tee ngaa toog, mu ne ma damay dem, damay dem, damay dem, bàyyi ma, damay dem, damay dem, damay dem. Ndeysaan boobu la ma commencé wan nag wéradi gi, waaye dama jàpp ne da koy nëbbutoo rek, damay dem, damay dem, bàyyi ma, damay dem. Ma ne ko waaw, léegi sa saak bii nga def kaamil bi.
Mënoo taxaw mu wutal la saag bu baax bu bees boo xam ne di nga ci mën a def kaamil bi. Mu ne ma waaw, waaw, waaw. Fekk boobu am na saag boo xam ne maa ngi ko jëndee woon Italie, ma daal di koy jël, daal di ko koy jox, mu daal di koy léemu. Bi mu ciy dugal kaamil bi da koo léemu, laxas ko, daal di ma jox saag bi nga xam ne ay findi feer képp képp la feese, maanaam diggante bu nekk morom ji findi feer la, daanaka saag bi lépp findi feer la rek. Bi ma ko joxee nag am lu rëcc ci kàddoo, mu ne ma barkeeloo ko, daal di ne waat cell, commencé waat di continuer mel ne kuy wax waxi nitoo di ko, waaye loolu moom rëcc na ko, mu ne ma barkeeloo ko. Saag boobu dama toj sama karo yi ci ëtt bi ci kër gi ba mu xóot, ma suul ko fa, karowaat ko, ndax xam naa ne fu ma ko mën a dencit bu ëllëgee nit ñi mën nañ koo sànni. Ma gas ba mu xóot, ma suul ko foofu ci biir kër gi, ndax saag bi moom neexut a yor moom. Waaw, léegi nag Yàlla mi dara tëwut, boobu sama waajur mu ngi dund, ma ànd ak moom di dox ba ca buntu kër ga, fekk sama waajur mu toog ci buntu kër gi, ma daal di koy nettali ni mu demee ni ma ko xamee ni ma ko indi ci kër gi. Sëñ bi di ko xool ba yàgg, mu daal ne ma ah yow de da nga dëgër aw fit moom, lu ne yaa ko gis, waaye mbaa xam nga ne sa waaj yi nga àndal ca gaaya la bokk. Bi ma waxee loolu rek moom it nangu muy ci nëbbutu gi muy nëbbutu, mu ne ma damay dem, damay dem, damay dem. Ma daal koy topp, may jàpp ci loxo bi, ñu dox di dox ba tollu kër soxna Ndeyloo di waajuru sëriñ Abdourahmane Mbacke moom sëriñ Fallilu. Ndeysaan ma naat ma téye ko nag ne ko waa foo jëm nii? Mu ne man damay dem rek, xaw ma fu may dem, man damay dem rek, xaw ma fu may dem. Foofu nag ma daal di jooy nag, ndeysaan ma daal di jooy. Bi ma jooyee mu daal di ne ma góor du jooy waay, góor du jooy. Daal di dellusiwaat ci waxi nitoo di koy damay dem, damay dem, damay dem. Ndeysaan biñ tàggoo nag mu ñaanal ma naan damay dem, damay dem, damay dem. Bi ma ko bàyyee mu dem, ma wàññi ko nag, waaye li may wàññi ko lépp ndeysaan sama maa ngi jooy, maa ngi jooy daal ndax ñeewanti ko, Yàlla xam na ko. Waaye li ma Yàlla defal ci jëmm jooju ba fii ma toog di wax ak yow, damay gént di ko gis muy wax ak man, te lépp lu ma mas a wax rek teg naa ci sama bët. Moo tax képp koo xam ne mën ngaa def lu baax ci koo mën a gis rek na nga ko def. Histoire bi daal laa bëggoon a partager ak yéen, ndax démb ci suba rek dama gént gis ko mu am lu ma wax, te lépp lu ma mas a wax rek teg naa ci sama bët. Moo tax bu kenn xeeb lu baax, bu kenn xeeb kenn. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.